Ci le motif gi, ndax xale yi dem nañ Saly 15 août, daal di fay def seen ay le motif comme d'habitude. Chaque année dañu koy xaar ci 15 août yi, wante bi pa da cee raw, ndax gis nañ ay mbottu grenouille, gis nañ itam paaka, xale bu jigéen bu utiliser paaka.
Lu tey gis nga paaka, suba di nga gis cin wala kubéeru cin sax dinañ ko dugal ci seeni ah paaka bu demee bañ koy dugal ci awra. Léegi kay nanu xaar ay cin ak i mbana ak i inde gaas, lu ne dina am di ak kuur ak gën di nga gis sax. Nañ jàpp ñiy jàpp seen yaay, jàpp seen papa. Lii moom Antoine dina ci jóg. Waaw, lii dina ci jóg. Li ma waxoon rek, ñetti rey yi xew, dañ lay rey ci sa der, rey la ci sa jom, rey la ci sa fulla, rey la ci wax ju ñaaw, wax la ju bon ak yàq réew mi, yàq société. Mooy lii. Lii nag mooy terroriste dëgg nag, terroriste da awra. Jóg nañ ci terroriste dee, ñu ngi ci terroriste nag o awra, terroriste awra. Ay terroriste nekk wëlbatiku nekk terroriste ci sa kaw. Nañ jóg ci lii waay. Antoine, looy xaar? Ñii recherche leen, ñii buñ dem màggal, buñ dem Tiwaawan, ñii recherche leen, recherche leen, nga jàpp leen, jàpp seen yaay, jàpp seen papa. Ndax sa doom, lan moo tax nga di ko bàyyi 24 heures gisoo sa doom? Eh, lii nag il fait moo tax yaay dafa baax. Léegi ba réew mi yàqu mooy appartement, anniversaire appartement, fête de bac appartement, anniversaire appartement, invitation appartement, borom jëkkër appartement, borom far appartement, ñi mu tudd bëggante appartement, mineur appartement, appartement xale bu góor. Y a pas de maman, y a pas de papa, y a pas de tonton, y a pas de quelque chose importance, y a pas de appartement. Les chalots, les bandits, les voyous et les parties, les appartements est contacté. Hey, paka mbot. Eh, attendez, les vies de mbana et que du ci waar. Léegi lii ah waa li nekk fee di soirée sénégalaise, Amady Badiane ne fa, ñëpp toog ñuy fo fowu mag, xale yu tuuti beru dem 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 Mbuur. Nga toog 40 minutes gisoo sa doom, tëdd tëj sa bunt gisoo sa doom. Léegi ana parent? Léegi nag yooyu doom ñooy wëlbati ko di saaga mag ñi, di ñàkk war ma nit ñi, parce que li ñu war a lijjanti lijjanti wuñ ko. Lii nag moo jar a lijjanti nag. Lii lay xaar sénégalais yi ak ànd defar jikko yi, ànd defar comportement yi, ànd defar soxla yi, ànd defar réew mi. Te man Soxna Aïda Saliou, ku ma ci xam sa yaay danaa ko fekki këram, danaa mbéj sa yaay ba muy korne. Xale yi defuñu dara, seen ndey ak seen baay yi la, parce que dafa am fondement yoo xam ne seen yaay ñooy acteurs yi. Parce que sa doom waroo tëdd te tëddaale woo sa doom. Ana tëdd bàyyi sa doom ci biti? Laaj ma leneen waaye tamit sama xol baa ngi dagg.
Parce que xale jigéen yooyu, est-ce que ñu ngi xalaat ay borom kër, seen papa yi, seen yaay? Est-ce que ñu ci bari itam tàggoo nañ seen yaay, seen
Dama ne ku toog 30 minutes gisoo sa doom, 20 minutes, yaay ju baax waru koo toog te gisul doomam. Yaay ju baax laa wax de, warta toog 30 minutes xamul fu doomam nekk. Ku sëy ba tas sax waroo koo bàyyi mu dem 30 minutes te xamoo fu mu ne. Waxantuma la xale mineur nga di ko bàyyi mu dem sali fii ak sali dafa sori. Doom warta dugg oto dem. Man ci li ma yaakaar boog, man ak man li ma foog ak sama kër, man Soxna Aïda Saliou, man personnellement, doom ju dem 40 minutes te demoo fu ma dem, ànduñu fu ñu dem, nga fanaan fu ma fanaanut wala ànduñu fu nu fanaan, te man su ma fanaanee àll Tuubaa laa fanaan wala ma dem tukki, te su may tukki damay xaar. Waaye doom ju dem 30 minutes, seeni nday la ñu war a porter plainte. Lii sa jaru porter plainte, gaareel oto bi rek liif leen ñu dugg ñoom ñëpp ci kaso bi. Li acte terroriste la, li terroriste da awra la.
Tamit du feebar dem, parce que paaka, ku mën a jël paaka du
Mbanaa ngi ñëw de, mbanaa ngi ñëw de, mbanaa ngi ñëw de, mbanaa ngi ñëw, gaasa ngi ñëw, gën na kuur a ngi ñëw, mbott nag. Hii, man li ma gis tey, fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màgge, dama doon yuuxu de, dagg naa sama ñetti rasta tatayuma ko. Mooy ñii rek doom yi di saaga ndey jàmbur ci yii lañ ci ñooy doom yi doom paaka kudd luus.
Pare xale yi nee nañ li ci gën a yéeme mooy buñ ko daan def dañuy nëbb seen ay kanam, mais jamono ji da ngay gis ne seen kanam ak seen lépp
Ñii daal man ba xoolal, bëgguma sax nga laaj ma ci lii. Lii moom vraiment moom choqué naa. Non, lii dinaa xool ba xam ndax réew mi bu dee nag kenn waxu ci, kenn tegu ci loxo, kenn jàppul seen yaay, kenn jàppul lii, ma xam ne nag kon réew mi dañoo lii dañ ko favoriser. Kon dañoo favoriser lii. Ah waaw, man loolu rek laa ciy xaar ndogal. Bu ci ndogal jubul rek ma xam ne lii lu ñu favoriser la. Réewum Sénégal warta am lii. Ah mais réew mi ma ni même bu xolal loolu yëpp beneen da nga ne réewum Sénégal rek, Sénégal rek ngay wax ndax lii c'est normal. Man loolu rek laay laaj, man damay laajte nag, ku xamul laa di laajte lii pourquoi ak ndax réew mu toll ni Sénégal war na fee am lii. Mbuur ak Dakar jege na ñi, waa Dakar ñoo jóge fii dem Mbuur, te ay ndey la nu bàyyi. Ku fi bàyyiwul ndey bàyyi nga mag, ku fi bàyyiwul mag rek am nga koo ba seen kër. Kër googu nag jar nañu def fa recherchement. Waaw, waa police andatik la xaw ma, mooy ñi samp saytu jàpp gi, mooy ñooñu borom tëni yooyu nañ dugg ci kër yooyu visiter kër gi. Buñ fa bàyyi yaay, buñ fa bàyyi papa, ñëpp dañ leen defeere ji. Bu ñu màggal si de ñii moom buñ ñëw ci màggal gi, wala yéen waa koñ ba fa dëkk ngeen mànkoo dem kër googu, ndax lii day yàq société. Man tey laal nañ ma, gaañ nañ ma, violé nañ ma. Booy yi yamuñu violé seen bopp, man violé nañ ma parce que waaw maman national la, violé nañ ma parce que jigéen laa am fi ay doom, te lii day yàq société. Violé tous les mondes, ah viol de jeunesse, viol de population.
Viol de population ngeen def. Xam naa dinañ tub jégalu, duñ fi jóge te duñ la laaj ci mbiru Ousmane Sonko, ndax jamono ji ay avocat am génn nañ daal di def communiqué, nee nañ que situation am grave na lool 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 sax ci état de santé.
Avocat bi mënuñu de, nañ leen changé. Ah ay ñu kay boobu ba léegi foofu lañ toll.
Ñu ngi demandé daal à ce que ñu libéré ko parce que nee nañ kaawam dafa critique lool sax jamono
Ñoom ci loolu lañ toll. Mënuñu na changé ay avocat, na changé ba xam ndax mu tane. Est-ce que ñii jig nañ ko avocat mi, est-ce que jig nañ ko? Avocat dañ koy seet tamit de. Ah ba léegi ba ñu lay waaj a yóbbu ak bu ñu lay waaj ak bu ñu lay wàcc sa oto ak bu ñu lay benn avocat boobu rek ba léegi dara changé wul. Na changé ay avocat, ñi jiguñu ko. Seetuma ko, seetuma ko, yàlla nañ ko bàyyi mu ñibbi rek, waaye man seetuma loolu. Seetuma ko, lomotif yi mënut a ànd ak seet loolu li xew ci réew mi tey. Man est-ce que lii du sarax? Lomotif bi de sa wax ñu ay saraxe awra. Sa xar koy ko am doom bu jigéen daal saraxel ñaari silip. Yéen boucher yi nag saraxe leen ay paakaaki jaas. Paaka ñàkk na valeur. Di xool sa bopp, di rendi sa bopp. Bu njëkk ba ci baat la ñuy rendi, tey ñuy rendi awra. Baax na, merci, man doy na. Tëj naa émission bi, tëj naa émission bi. Yàlla na réew mi am jàmm. Jërë ngeen jëf.